Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dafa ay bokk yu déggoon kàddu yu ma waxoon ci at yee te am ci ñu ci amu lënt di yónnee ci man di ma ko laajaat. Kàddu yu leeb yi rek la nag. Dafa am ci gaañu baax ñi ñu wax ne Yàlla baaxe na leen ñu xam ci saar wi ay mbóot. Bokk na ci mbóot yooyee nag saaru inna fataxnaa 20 laaya la ak 9. Bu weeru koor teroo, bis ba ci jëkk nga bind aaya bi ci jëkk. Masalan nga bind bismillaahi rahmaani rahiim, inna fataxnaa laka fatxan mubiinan, benn aayango. Ñaareelu bis ba, ñaareelu fanu koor, nga bind liyaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiman, ci ñaareelu fan ba yem foofu. Ñetteelu fan ba nga bind wa yansuraka allahu nasran asiisan, aaya la, nga yem foofu. Ñeenteelu fan ba huwa allazi anzala sakinata fi qulubil muminina liyasdaadu imanan maa imanihim wa lillahi junuudu samawati wal ardi wa kaana allahu aliman xakiman, mooy ñeenteelu aaya bi di ñeenteelu fan. Noonu nga koy toppe ba saar wi jeex, bis bu ne benn aaya. Mu mel ne kon Muhammadu rasulullahi mii ba ca aziman moo ci mujj, mooy 20eelu aaya ak 9, tolloog 20 fan ya ak 9. Bu ko defee, bu weer feeñee, boo xëyee ci kori gi nga fab kayit wa, wala bu dee alluwa nga raxas ko, bu dee ci kayit nga def ko ci sa ndox, jàmb ko ba mu mokk, nga fab saafara soosee raay ko ci saw yaram ba mu daj. Wax nañu ne bokk na ci li gën a gaaw ci yombal wërsëg lool lool lool. Noo ngi koy baax jullit yépp. Naka noonu saar wi itam moom innaa fatahnaa mii, wax nañu guddi gi jëkk, mel ne tey jii bu weer yi feeñee, guddi gi jëkk ci koor, nga xam ne ca ngay fase ci sa xol yéene woor weer wépp. Benn guddi gu ne nga fas ko, wala nga fas ko ci guddi gu jëkk ga mu yóbbaale weer wépp. Guddi goog yii lañ wax ne moo jëkk ci koor bu weer yi feeñee. Boo ko ci jàngee ba mu jeex, sun borom dana la aar ca at ma mépp, lépp looy ragal ak lu lay tiital ak lu lay lor doo ko gis. Lu mat a bàyyi xel la. Am na it ñu wax ne ku ko mën a naafilaa moo gën, maanaam nga xaaj ko ay xaaj, ñeenti rakk naafilaa ko. Loolu nag mën naa bañ a yàq dara ci naafila yi jàkka yi, mën naa bañ a yàq dara ci naafila yi ci des, ndax naafila yi guddi gi du doy, lu baax du doy ci koor, rawatina ci koor. Kon loolu rek lañ doon leeral ngir ñi ci bëggoon ay leeral ñoo xamee ko noonu. Saafara si aaya bu ne ngay bind, bis bu ne benn aaya. Doo ko jëlal nag, doo ko jaawale, doo fa bis bii bind ci ba nga waroon a bind, da nga koy respecté. Bis bu njëkk bi innaa fatahnaa laka fathan mubiinan, bis ba ca topp aaya ba ca topp ba saar bi jeex. Waaw, bu ko defee nga sangoo ko, waxuñ naan sangoo rek, boo xëyee sangoo ko fu set, ngay julli ci, boo xëyee bët set rek nga def ko. Ñoo ngi koy baax jullit ñëpp, jërë ngeen jëf.